Ziar nañ leen ñi ñuy suivre ci 4appuis TV, di leen jaajëfal bu baax ci seetaan bi ngeen ñu seetaan partout dans le monde, France, États-Unis, Espagne, Maroc, Gambie, Italie, Argentine, fépp rek fu Sénégal nekk di suivre 4appuis, ñoo ñu bu baax di la ziar. Comme ni koy defee toujours rek, tey ñu ngi waat fii Thiaroye Géej, seet fii benn champion ñu koy wax Issa Pouye, le Caïman de Thiaroye. Ñu ngi ko gis nag ci làmb boo waral ba waral tey ñu ñëw fii Thiaroye seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci absence am boobu, lan moo ko waral ak lan moo tax ba léegi nii gis ñu combat am. Mais laaj ko tamit ci combat bi ñu passé, bi ñu jógee nii le 4 avril, doxoon ci diggante Lac de Guiers ak Eumeu Sène, parce que bëri na woon nag Lac de Guiers ca kalaf ba foofu. Combat boobu tamit bëgg na mu joxe ci xalaatam. Ginnaaw mi ko nuyoo, dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ci seetaan, ñu dugg ci waxtaan bi. Issa, ziar naa la.
Waaw, ginnaaw sant Yàlla, julli ci salaam, di ñaanal sama ñaar waajur, yàlla na suñu borom xaare àjjana, ñu génn àdduna ñëpp, yàlla na Yàlla xaare àjjana. Di ñaan réew mi yàlla na fi jaam yàgg, ñu làqu ñëpp, yàlla na suñu borom daw yërmande ci ñoom, àtt na ci yërmande. Di nuyu sama sëriñ si Baye Abdoulaye, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di nuyu kilifa diine yëpp, yàgg fi lool te wér. Di ñaan réew mi yàlla na fi jaam yàgg. Di ñaanal suñu président Macky Sall, Yàlla dafa ko jàmm, àggale mandaam si jàmm ak salaam. Di nuyu tamit ki mel ni Cheikh Kanté, Keba Kanté ak sama grand frère Amar Sène, yàlla na ko Yàlla def meri caare yi, ñu nit ku baax. Di gërëm tamit ki mel ni Moustapha Cissé Lo ak Père Khoule, Ousmane Sarr, dans soxo ñëpp, maa ngi leen siyaar bu baax. Di nuyu waa Thiaré gépp. Di nuyu tamit sama grand frère Khadim Ndiaye, Ousmane Diop, Baba Ndione, Dios rek, Ahmed Dem. Ñu nuyu si président ki Thiaré tamit, Baba Ndiaye Ndour. Gërëm njaxat tamit, njaxat ki sonn ci Thiaré la, njaxat. Gërëm Thiaré gépp. Waaw, di leen siyaar bu baax, di leen màggal.
Am solo. Issa, instant bi Issa bi ngi entraîné?
Ah, dama xool xam ne maa ngi entraîné loo koy, maa ngi entraîné loolu moom mooy ndox am na géej. Ñun mu ñoo tax bu ñu entraîné, lamb dañ cee bokk. Lamb ji chaque jour ma ne gars yi la ma tere doon trois arènes. Ñàkk am ni gars yi amee combat, sama amee combat damay doon lu raw trois arènes sama diggante Yàlla.
Mais ñàkk combat bi lan la, lan mooy problème bi?
Ah, mais mbëri ñoo may daw. Père Gaston maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di nuyu promoteur yëpp. Waaw. Di nuyu sama manager Mata Ndiaye. Père Gaston bu gën a sama combat. Jënkeere mu daw. Forza combat ba yàqu. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Kii moo daan tax mu daw. Mais nag làmb ji mën si bëri dafa métti, dafa mën a bëri gars yi nu sawar si yow.
Mooy problème bi. Génn kañ la commencé dox combat boobu, avant ñuy bëri ñoom ñaar wala bi ñu bëree ba pare la?
Avant ñoo bëri ñoom ñaar, ku ne Gaston seeti na la. Ñun ñëpp ñu bañ. Père Gaston lu ma wax yaa gën a xarit combat nga ne gars yi ñu ñu la. Man leen man gars yi mën na toog ci télé si lii di wax nii de, mais gars yi kon Issa Pouye ngay jël ngay bëre doo nalaw de, seen mbokk du nalaw. Waaw, parce que ñun dañ di ay ndaanaan yoo xam ne nii amul mbër mu mënta daan, gisuñu ko si làmb ji. Kun si mënta daan amul si làmb ji, amul ku ne mën na laa daan si làmb ji, waaw.
Mais ñoom ñooñu, ko ci gën a yàkkamti bëreel? Ko ci gën a soxla?
Man amul, man ku ñëw baax na, mais nag sama soñoon am ki mel ne Diène Kairé, parce que Diène Kairé maa am combat bu neex la quoi, parce que bëgg naa ko amee chance quoi, bëri moom daanaka incha Allah.
Diène Kairé.
Waaw.
Modou Anta mi doon bëre ak moom nag?
Waaw, dëgg ma la, ku ma fi Yàlla dogal war a bëre yow, naa bëre yow. Mais maa jël moo daax quoi. Moo daan moom na nga ko bàyyi mu defar bi si kanam. Waaw.
Mais Diène, xanaa gisoo lim ci lu mu jógee démb, combat bi mu bëree?
Waaw, mais moo doon maa moo doon noo yem, bokkuñ sax. Bokkuñ sax, kon Yàlla bokkuñu. Man nag sawaay man dara, man du ma wax, xam nga laa gën a mën a jëf. Wax amul sens. Waaw, jëf moo gën a wóor ay wax quoi. Sëñ Ablaye danaan fu jëf fu li jëf am, wax amatu fa place.
Fu jëf war a wax amu fa place.
Waaw, ñun dañuy wax tuuti, jëf lu bëri. Loolu la xam quoi. Wax ji bëri ji tara la amul njariñ. Jëfar gaa yi appliqué. Xam saa ba léegi ñu bokk na mbëri gën a ne defar si làmb ji, ñu bokk na si mbëri ëpp victoire si làmb, ñu ne def si làmb, kenn mënu kaa naataame. Moo tax bu duggee si làmb ñun ñëpp ñu taxaw, waaw.
Mais bala ñuy gën a sore ci combat yi, keroog combat Eumeu Sène Lac de Guiers bi am bii passé, noo gisee combat bi?
Waaw, combat boobu neexul. Ndax neexul mooy man da xaw ma bokk kan. Man da musuma jël revanche. Kenn musuma may revanche, gars yi ñëwee ñu ko sax. Li nga xam ne Sénégal mbëri ñëwee ñu ma. Maa may revanche, mais amul même mbër mu am fit may revanche. La nu ko nit ñi fooge woon nu ma neexee dafa naa neex, mais dama jàpp ni man dama jàpp ni ndax man la man maa jël revanche. Ah, te man sax làmba ji coole fi bëri nii de, mais man comme suma may revanche ah. Te làmba ji.
Kenn musu laa may revanche.
Waaw, ñi naan doon fit amuñu fit de. Fit ko am dëgg da ngay may revanche. Ku la boo xam dëgg day may revanche. Mais imagine yow ngay benn nit mu daan la, mu ñëw may revanche ba yow nga daan ko daan la. Si ñoom man ne ay père mbége, ay mbëri mag yi dañ daa may revanche ay sept fois.
Trois fois.
Mais li nga xam mbëri léegi ñi ay ragal nan ku la si daan benn yoon, ñaare war na dootu bëri yow. Te làmb lu koy neex mooy revanche ak gir revanche. Yaa ngi dégg? Ba may neexal làmb, man nag mosuma mi revanche, te maa ñaan Yàlla ñi ma daa man bëgg naa fayu.
Ñaar rek ma daan daanu ma leen mi Lac de Guiers ak Modou Lo. Yaa ngi dégg, te Lac de Guiers bëri nañ ma mu daan ma, te loolu tax ma daan ma bëréewu ma. Issa ñëwul. Barke Alxuraan ka Lac de Guiers moom laa mos a bëre si mbir. Ah, ñëw ba egg Xaam Njaay mi xam na may wax na may wax. Ma koy naan ndax combat bi mun ma daanu ko. Comment xam laa si combat dégg-dégg yuuxu yi.
Dégg yuuxu yi.
Laa ci am. Xam nga ma ne sax.
Mais ça, est-ce que côté boobu bàyyi woo sa loxo tuuti, comme ni instant bi ngeen bëri noonu, dañ ko joxoon avance, moom joxoon avance kii dem ku ne wuti ay ñaan?
Waaw.
Est-ce que côté boobu bàyyi woo sa loxo ba?
Xam nga man làmba, man ñaan ma Yàlla yombal si làmba. Barke Alxuraan ka su ma nee yombal si làmb, Yàlla ma am ndam kon. Man wala ma ko naan dëgg nga nekk. Man sëriñ si may ñaan ñu may dégg bu baax, maa ñaan sëriñ si may ñaan yëpp. Yal na Yàlla fay. Man la man du ma ñëw di yóbbu mbër, man dama bëgg nga nekk ba say supporter. Sama grand frère xam na loolu baax na, Amar Sène. Samay grand frère loolu ñu toog dama wax waa ji bàyyi ko mu nekk, bu ko jàpp oto ñu muslaa rek. Yaa ngi dégg, ñaan Yàlla may ndam, mais bul yeew, bu ko yeew, bu sëf ñu duñ dox loolu. Man bëgguma loolu, man maa bëgg nga nekk. Man su ma ñëwee su ma daane kenn du critiquer, kenn du ne da ngaa yeew. Waaw, loolu laa loolu may neex man, loolu may neex. Mais yow laa yow nga ne ab néew ma ñëw boo wax nga daanu. Non, bëgguma loolu man si làmb. Bëgguma ko, xaw ma man bokk. Waaye ma ko naa dëgg nga ñëw di joxe 5-5 kan may joxe foofu la may neexee.
Les combat Eumeu Sène Lac de Guiers ba loo gis ne loo ci gis ko kan moo bëriwul normal?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ama bëriwul parce que xëy na consigne la demee, mais ama mënuy perte combat bi. Lac moom si ko moom mënuy perte parce que Lac si waxam moom moo jël revanche, waroo may Eumeu Sène jàmm. Eumeu Sène la muy jël revanche si Gris Bordeaux. Maa ngi nuyu Gris Bordeaux, suñu président tamit.
Association bi.
Waaw, ñu tam ñu koy ñaan Yàlla na nekk njiglaayam, doxal ko si yóbbu ko fu kawe kawe. Waaw, nuyu itam xaaj gañe ma xëyroon, nuyu ñëpp. Waaw, mais dama la nuyu itam Tyson ba, wax dëgg Yàlla maa ngi koy siyaar bu baax, sama dëj yaay ñëw na fa, mu nekk lu ma neex, nit ku baax ku ma jox cër. Yaa ngi dégg, nuyu mbër yëpp, mais dama la Eumeu Sène muy jël revanche si kii Gris Bordeaux, may ko jàmm. Fu mu tax da koy fekk parce que dafa soxla ndam li, dafa soxla ndam li. Waaw, parce que Lac de Guiers tam moo war a ñëw, mu war a may jàmm Eumeu Sène. Ah, waaye moom si lu wax ne loo xam dafa dammoon, loolu nag moom mënoo see wax dara. Mais man da wax dëgg Yàlla, man ba man Issa man du ma damm di bëre, xalaatuma ko sax, même promoteur jarul ma ko lool.
Mais nee na est-ce que bañu woon yàq bis bi?
Dama la même promoteur jarul ma ko ba nga mën a wala sama santé moo ma gën a lu ma mën a am. Yaa ngi dégg? Déet, non, man ma dama pare damay bëre, sama santé moo ma gën a lu ma mën a am parce que man dama bañ taxal moo tax tey su nga daan tey mun daa dam dañuy naan c'est faux. Moo tax ma la doo wérul, da ngay dem faju ba wér soo ñu jëlee engagement yi ma sëkk parce que moom la dëggee war naa xam ni moom nit ñi duñ ko pardonné ab niil parce que lu mu niil dafa bëri moo tax. Waaw, moo tax gars yi duñ ko pardonné ab niil. Waaw.
Même bu ci amoon defet la moom day ubbeeku ci kanam.
Léegi man la Lac de Guiers moom li mu wax moom, li mu wax moom nee na carrément lii moo ko teree bëre kan nag moom moo xam ne ci yaramam, mais moom dafa def erreur si dama may moom ku ne ma bëre. Man Eumeu Sène tam combat bi nee na wéru si moom it. Dama jàpp ne man daal dana may bëre te wéroo, waroo bëre. Dëgg Yàlla am na loo xam ne da lay handicapé, ah, waroo bëre quoi, ndax loxo may jàpp soo wéru waroo bëre parce que da ngay am loo war a suur. Ndax lan? Suur si supporter, suur nit ñi, parce que am na ñoo xam ne dana daj si yow, fere si yow pour am yaakaar si yow. Yaa ngi dégg, pour am ndam. Waaw, loolu la quoi, kan ku ne amuloo suur. Waaw.
Les prochains adversaires Lac de Guiers Eumeu Sène, kan nga gis yow seen ay prochains adversaires?
Waaw, man moom man loolu samay neex, man sama bopp laa mën a res. Man ñoom ñaar seen war a bëre, loolu moom concerné ma, sama bopp laa. Man fi ne li ma gën a ragul Lac de Guiers même revanche. Man sama lu ma gën a mën ndax daan na ma te xam naa ne Lac de Guiers ba may daan non Issa ñëwul quoi, parce que damaa daan lu ma gën a mën mu def song ma rek, ma maa tourné sama bopp sax. Doo xoolee vidéo yi, damaa daan, maa tourné sama, maa jikko pointé sama bopp te xamul ma tourné ba léegi. Ba may daan nekkuma man ay barke Alxuraan karim Lac de Guiers sama nekkee rek mënu maa yëngal.
Mais c'est instant bi gisoo ne war nga mën a jël benn combat ba ñaari combat confirmé waat ne Issa moo ngi fi?
Waaw, dama la man loolu du si man Yàlla man xam lu ma tey dem roi des arènes ngay jël avance bi. Nañu jël avance, ñu jël avance ñoom Balla Gaye ak Modou Lô, ni ko gars yi ñemee nañ ñemee sama avance noonu. Man si waxee loolu la ma yàq te man gars yi ñemee sama avance, man noonu ma jaaxal na gars yi jël avance bi.
Kon fi mu pare nga pour bëre Diène Kaïré, pare nga pour bëre?
Dama la pare naa seen pour may booy sens. Dama agasi ko. Naa jàng booy wala may leen sens pare soo ko yëgaat. Wala leen faaw ak ñoom.
Su la joxee booy nga may leen sens.
Parce que Alxuraan pare naa.
Combien booy?
Diène Kaïré ñoo ma may sens.
Waaw.
Mu doon tax ñoo may sens. Jokkal. Kii bu gën a ka. Si waay dina gis Kéba Kanté ñoo, Kéba Kanté bëgg nañ ko. Xaadim Samb bëgg na combat bi. Yaa ngi dégg? Nee naa ko dama soxla ko dama sama manager rek. Waaw, di nuyu Père Kanté bu baax. Muy borom Fatick. Muy nit ku baax. Waaw. Di nuyu Kéba Kanté. Mais xam naa ne ñaar de. Cinquante Macky Sall si amoon si ma ne 50 ak Moustapha Cissé Lo si amoon lu tolloog juróom personne. Ah. Léegi moo am lu mu bëgg de. Waaw, parce que ñoo élié kat na, parce que man da dem naa Fatick. Lan loolu wax ni 50 moo def Fatick. Ñu ne suñu am su soñoon boog ñu am ko mel noonu caare su soñoon. Te képp ku ne doo soñoon am ko mel ni 50 sa dëkk. Tam foog naa ne loolu mooy yor am réew. Nekk na nit ko ibbeeku. Yaa ngi dégg, xam ne Moustapha, Père Moustapha Cissé Lo rek. Kilifa su la joxee réew mi, su la jëlee fal la, da laa ibi fu nga ibi nit ñi ay bunte, wax ñu la nga tëj sa portable, ku la woo du la jël, loolu du yoon. Askan wi ñoo la fal. Yaa ngi dégg, ñoo la fi indi. Kon yow da nga war a jox askan wi seen cër. Man ñu laa fal, kenn xamul la, ñëw Macky Sall la fal la pour askan wi, nga tëj say bunt, fay sa portable, loolu dëgg du yoon. Yaa ngi dégg, réew mi dañoo soxla ñu liggéey ak jàmm ji ma sëg nañu solo. Man de maa ngi ñaan Yàlla, képp ku ñëw pour taal réew mi, Yàlla boo gudd fan. Maa ngi koy ñaan Yàlla man Issa. Te Yàlla boo jël réew mi boole si képp koo xam ne da ngaa ñëw pour taal réew mi, maa ngi ñaan Yàlla, fekkee am naa si Yàlla tuuti. Ah, képp kuy ñëw pour def taal réew mi, Yàlla boo am ndam ci li nga bëgg. Te Yàlla boo gudd fan te ba xamalaa bay jéemali leneen.
Am na solo.
Waaw, ñun jàmm soxla si réew mi Sénégal gi. Man da barke Alxuraan karim, képp ku fi Yàlla teg, nungul naa la man. Parce que gëm Yàlla dafa bokk nga nungul Yàlla dogal. Mais ñun xam nga ñun Sénégal ma suñu problème, xam nga moo baax faloogul. Te jikko jooju ñun Sénégal waroon noo xalaat suñu jikko. Du ñëpp nag, mais waroon noo xalaat suñu jikko. Te defal xol yi. Xol mooy nit. Xol si baaxee lépp baax, mais si bonee lépp jàpp ne lépp bon na. Bon xam nga mooy bon nga mooy lan? Nit Yàlla dogal si moom dara nga ni du fi amee, loolu mooy bon. Man da nangu naa kaapi leen Yàlla may, nangu naa leen kat sa liggéey, macha Allah. Moo tax ma woowee pour doo xam émission may sawar, parce que macha Allah. Waaw, kon Yàlla na Yàlla def nga dem ba yar télé.
Amiin, champion nga.
Waaw, di nuyu ñëpp. Siyaare ñëpp. Nuyu sama grand Xaadim ak sama grand Amar Sène Bagis, Alaaji Ndiolaay Basiri Ndiola ak Abdourahmane Baye Mbacke. Yaa ngi dégg. Siyaare caare yi gépp, sama waa dëkk. Sa képp sama fant nekk rek, maa lay siyaare. Di nuyu tamit Njaga sawar mu tuwaa solo, di ko siyaare bu baax. Waaw, di nuyu tamit Père Solo, di nuyu Père Khoule, di nuyu Sénégal gépp. Waaw, di la siyaare bu baax. Jërëjëf.
Jaajëf champion, kontaan nañ ci émission bi.
Jaajëf.
Vraiment Issa Pouye le calme, le Caïman.
Waaw.
War nga gaaw amaat combat rek parce que gars yi amateur.
Non, sama yaram mooy xasan, sama yaram mooy xasan. Xam nga man damay toog am loo métti. Billaahi wallaahi. Sénégal danoo gëj, sama Sénégal danoo gëj jëli rëy. Ma bëree pare, gars yi commenté si ay at. Parce que jëlee may daan la gars yi mënul.
Te loolu nga bëgg indiwaat.
Loolu laa bëgg indiwaat parce que amateur yi kontaanunu. Xam nga tax? Parce que gars yi dañuy buuxante rek. Mais jëli yi gars yi commentaire, xëy na da ngay génn si làmb dara si gémmiñ di yuuxu. Yooyu maa ko yor. Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Jërëjëf. Nga ñëwaat nag te ña nga Gaston mi tax sa combat yàlla na gaaw taxaw.
Incha Allah.
Parce que amateur namoon nañ sa combat vraiment.
Incha Allah, jaajëf.
Di la jaajëfal bu baax Issa. Comme ni nga ko waxee léegi rek, bu ñu la soxlaa vraiment day Jële si kii yëpp baax dina ñaan Yàlla aussi sa carrière lu ñu ci bëgg yëpp Yàlla matale ko, incha Allah.
Non, c'est yow, si yow la rek. Amiin, amiin.
Gars yi dinañ jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah, beneen invité toujours ci waxtaanu làmb. Jaa ngeen jëf.
Ok.